Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Vidéo bi nag demande nationale la boo xam ni nit ñu baree baree bare ñu ngi koy demande Makhtar Sarr. Mais est-ce que yaakaaroo leen ni Makhtar Sarr amul tuuti problème mu xel? Parce que yëfu xale yi mu nekk di def, wala waxu xale yi mu nekk di wax, wala jeu yi mu nekk di def, man daf ma yéem. Makhtar Sarr, il faut ngeen comprendre benn mbir. Maanaam moom waxul ngir la xew Arabie Saoudi moo ko metti de, wala lii xew biir Riyad moo ko naqari. Déedéet, waxul ngir lool de. Dafay wax ngir bëgg a naqaral docteur Ahmed Lo. Lii mooy objectif Makhtar Sarr, mais pas li nekk di xew biir Saoudia. Déedéet. Bu ngeen seetloo Makhtar Sarr buy wax ci docteur Ahmed Lo, da ngeen sentir ci moom benn haine bu muy génne. Yow nga ni docteur nga, yow nekk fii Sénégal, wax ju ñaaw ju ne nga yëkkati ko wax ko suñ kilifa diina yi, nangam nangam. Gis nga, nga xam ni kii daf ko jàppal benn haine. Mais li xew biir Arabie Saoudi intéressé wu ko. Dafa jàpp ni su waxee lii Ahmed Lo daf koy métti. Mais Ahmed Lo, lan mooy yoonam ci li nekk di xew biir Saoudia? Lan moo ci yoonam li nekk di xew Arabie Saoudi? Lan moo ci yoonu docteur Ahmed Lo? Beneen bi mooy Makhtar Sarr, bu fekkee yow bëgg a jubbanti ak baax moo la tax a jóg, wala gis lu bon di ko wax, jërul génn réew mi dem ba Arabie Saoudi ba nga koy wax. Bu fekkee loolu moo la tax a jóg, wala bëggal lu ñitu bon boni jàmbur ci kër tariixa bi nga bokk, yow Makhtar Sarr, sa sëtu sëriñ, gis naa keroog benn mbokk wax ko muy wax ju am solo. Sa sëtu sëriñ taxaw na ci gàmmu, taaliba yépp wër ko, mu ni yenent yàlla diw ak diw dañ doon njaaloo, ñépp di yuux. Yàggul dara doomam génn taxaw wax ni yàlla bu fayee sa baay yow ma xeex ak moom. Léegi nag ñoom li ñu jàppee saaga mag ñi ak li ñu jàppee diw dafa contre mag ñi mooy benn Yunus Njaay bu taxaw fale daal ni man sëriñ diw sàngam mooy sama sëriñ, waaye sëñ bi moo bind yàlla, bind yonent bi, moo gën malaaka yi. Man Moustapha Ndiaye ma taxaw corrigé ko ni ko sëriñ bi li nga wax nii amut nangam. Taalibeem génne ma yow da nga contre mag ñi, da nga bañ sun sëriñ si, da nga bañ nangam. Léegi nag pour ñu nangul la ni yow mi bokk nga ci kër sëriñ si, nangul nga mag ñi, mooy ñoom docteur Ahmed Lo bu ñu taxawee ci seen kaw mimbar di xutba wala ñu toog ci seen jàkka di def bayaan, nañ fa taxaw ni waaw, diw sàngam borom faydu bi, borom léppi baax, borom léppi fu ne, diw moo julli ci géej gi, buy bind aras day jaayu, yàllaay maas ay mbind bu moroomu ñii fi ne ba ñëpp waafee moo jóg taxaw. Maanaam folklore yi, caaxaan yi, bu ci ñoom docteur Ahmed Lo commencé wax rek ñu ni ay ca. Te lii ay mbir la yoo xam ne ñi ngi sànq ay nit ñu baree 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 bari. Makhtar Sarr, bu fekkee yow maanaam mbon mbon moo la tax a jóg wala baax moo la tax a jóg, ndax déggoo fi sang njaay ci réew mi fii mu toog ci gàmmam, ñépp taalibam ñépp wër ko, mu ni man may yàlla mi bind asamaan ak suuf? Yemul foofu de, mu ni num sant, taalibe bi ni ko njaay, fu mu dëkk, ñu ni ko Dakar, ñëpp jug yuux. Makhtar Sarr, est-ce que def nga axiru zaman? Est-ce que def nga post Facebook? Est-ce que naqalu nga loolu, Makhtar Sarr? Makhtar Sarr, ndax gisoo fi Modou Kara Mbacké taxaw daan ni sëñ diw sàngam moo bind yàlla? Ndax gisoo loolu? Est-ce que def nga axiru zaman? Ñi woo ko, amoo fit boobu. Makhtar Sarr, ndax gisoo fi benn kuréel bu nekk ci réew mi fii, ñoom nee nañ ñaata ay jullit ci àdduna bi la ñu saaga, ñu ni seen maam diw, suñu yent bi ñu bokk ñun ñëpp te muy sallallahu alayhi wa sallam, nee na moo nekkaat seen maam diw ko weexoon fële moo ñëwaat fii ñuul, moo ma démb moo ma tey. Te am na benn bu gën a garaawaat bu ñuy wax ñoom ci seen biir, mooy léegi ñoom taaliba yi nee nañ ay saxaaba lañ. Makhtar Sarr mi ngi gis yooyu de, te ñooñ te ñi muy attaqué ñëpp, muy ibaadu yi muy attaqué yëpp, chaque jour ñi ngi naqarlu lii di xew fii nii ci biir réew mi, te moom moom mësu cee wax. Léegi nag demande bi ñëpp di demande Makhtar Sarr mooy bu fekkee moom mbir yi metti na ko, li xew Arabie Saoudite toll na ko fii ba mu metti ko, demande bi ko ñëpp di demande mooy na def benn axiru zaman boo xam ne une heure de temps boo comme ni mu koy kiyee rek, Ahmed Lo nangam nangam, na wax discours boo xam lépp da koy def arab, adressé ko direct waa Arabie Saoudi. Am nga ay chaîne YouTube, am nga Facebook, nga maasu na leen ñoom ci seeni chaîne YouTube ak seeni Facebook, dañ koy gis. Def ko nga présenté wu, man la Makhtar Sarr, man la nangam, Sénégal la dëkk, waaye sun kaaba gi dañ koy def metti nañu, am na ñu nekk ci réew mi fii dañuy saaga sun mag, waaye seeni taalib lañ, moo tax ñi mu wuñu wax. Def ko, defal lii Makhtar Sarr, axiru zaman boo xam ne lépp arab la, arab amul wolof, lépp arab, def ko nga wax ak ñoom. Mais docteur Ahmed Lo mi ngay wax, xool adduna bi ni mu toll, Arabie Saoudite na mu toll, amoo kenn koo si tànn kudul mu wax ci kudul docteur Ahmed Lo. Makhtar Sarr, sa baay ak Ahmed Lo képp ñoo yam ca Kaaba ga. Nekkal nit.